Waaw, Sénégal 7 info réew mi, maa ngi leen di béggee, di kontaan ci seen teewaay.
Naka korité bi?
Waaw, macha Allah, dund nañ ko, di déwénati ñëpp, di bal ak ñëpp, di balu ak ñëpp, di wax Sénégal ñaan la fi jàmm sax, lépp lu ñu jaamu Yàlla ci weeru koor gi, Yàlla na ko suñu borom nangul, waaw.
Tey di sa bés nag, nga ne da ngay rendre hommage ki nga xamante ne ni mooy sa papa Thione Seck. Yan kàddu ngay wax fans yi ak Sénégal?
Fans yi mooy Papa Thione monument la woon. Waaw, lii lu ma war rek laa def, lu ma war rek laa def, parce que jaar-jaar ak nit, nit boo amee kóllëre rek, boo jaaree nit fenn da nga koy wane. Dafa am fu ma jaar ak moom, moo tax mu demee nii. Waaw, mooy ma koy ñaanal fi mu tëdd, ndax loolu rek la soxla, ay ñaan. Ma koy ñaanal fi mu tëdd gënal ko fii mu jógee, Yàlla xaare ko àjjana, suuf oyof ci kawam, waaw.
Mais ñu gis ni soirée bi ñi ngi ko parrainel dañu bari torop. Lan moo waral loolu? Da nga bëri ay gaayin ba da nga bañ gaayi mer wala?
Parce que man, xam nga, chaque lendemain Korité wala lendemain Tabaski damay jouer. Waaw, noonu la demee. Moo tax bii nag dafa tombeel tiis bi, moo tax ma def hommage à Papa Thione. Mais sinon man sama soirée yu bari damay woo samay nit nag, xam nga, damay woo samay nit, loolu képp la. Mais spécial hommage à Papa Thione la. Mais am na loo xam ne mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, waaw.
Woote ñu wuy si la yombul. Ku gis salle bi xam ne fans yi wuy si la, macha Allah. Lan nga leen di wax tey?
Waaw, kontaan naa, kontaan naa, aw ma seen fay, ndax ñoom ñooy lépp. Comme li ma doon wax, ñun duñu def na ko, suñu borom def na ko ba ñun duñu star yi, ñoom ñooy star yi. Waaw, ñun moom dañuy nekk devant la scène rek. Ñoom la suñu borom di def, ñoom ñoo ñu jox seen xéewal, ñoom ñoo ñuy bëgg, ñooy xuloo ngir ñun, ah, ñooy bàyyi seen yitte yëpp, gis nga, ñëw. Kon awma seen fay, fan si lépp ñoom la, lépp, waaw, lépp ñoom la, di leen remercier waat.
Juste une question, El Hadj, d'abord ñu ngi lay nuyu. Pourquoi le choix de Sorano en un temps record nga jël salle bi di Sorano? Pourquoi choisir yeneen salle yi nga xamante ni peut-être yomb na pour ñu feesal ko nga?
Waaw, salle mythique la ba pare, musuma fi jouer, musuma jouer Sorano, bi mooy c'est une première. Te comme si yeneen salle yu mag yi làmb nañ ko, te Sorano jaar-jaar la, te artiste da nga war a am jaar-jaar boo xam ni buñ nee salle bii nga ne joué naa fa, buñ nee salle bii nga ne joué naa fa, buñ nee salle. Waa, sant Yàlla, loolu xam nga rek affaire yi moom kay ma wax la de.
Mais El Hadj, ki nga xamante ne mooy sa papa Youssou daf ni moom dafa def pause musicale. Lan ngay wax sa papa Youssou?
Sam papa, waaw, moom de fu mu jaar yoon la. Waaw, ñooñu suñuy pap, ñooñu fu ñu jaar yoon la. Ñooñu lu ñu def rek am na lu tax. Ñooy suñu pap, ñooy suñuy lépp, ñooy suñuy référence, fu ñu jaar yoon la.
Mais ci actualité wax nañ ci wax affaire Palestine ak Israël.
Waaw, di leen masawu, di leen masawu, metti na trop, metti na trop, metti na trop. Ah, di wax ni Yàllaa leen ëpp doole, Yàlla dina wane boppam. Waaw, parce que ñun ay musulman lañ, ay jullit lañ. L'islam mooy paix, l'islam sera paix, l'islam mooy dëgg. Yo diine l'islam mooy diine bu am doole, bi ëpp doole ñëpp. Yàllaa fi ne te Yàlla dina wane boppam. Jaajëf.
Merci El Hadj. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Sidi laa tudd.
Ñu tasee fi nga xamante ne nii nag mooy Sorano, soirée El Hadj Keita. Da nga jël si sa ndëwënal wala?
Waaw, dama jël si sama ndëwënal. El Hadj boy bu baax la, ñoo bokk Medina. Bàyyi naa woon sax ay soirée, dama ñëwoon vacances rek, mu ne ma nag il faut nga teew si soirée bi. Moo tax tey ma ne xaaral ma ñëw, xam nga, sargal ko, jox ko lim moom daal, waaw.
Mais soirée bi moom mu def ko nii, daf ci rendre hommage ki nga xamante ne nii mooy papam Thione Seck. Loolu lan moo ci say kàddu?
Waaw, loolu lu rafet la nag. Thione Seck def na si musique Sénégal lu rëy, way na ay woy yu yeete. Ñun ba ñu nekkee xale dañu daan déglu Thione Seck lu bari. Ah, bu defee loolu de wàcce na li ko waroon, wàccee na ko daal. Waaw, macha Allah, kontaan nañ si moom. Et puis ñu ngi ñaanal Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, xare mbooloo mu jullit boo xamee rek da nga faatu nag. Àdduna moo demee noonu, dee at dund ñu am, waaw.
Wayu El Hadj Keita yëpp, ban moo la ci gën a neex?
Man lépp ma neex.
Am na boo xam ne moo lay yëngal de, wax ma ko rek.
Waa déedéet, man kay déggoo li ma la wax, xam nga ñun waa.
Yow yëpp la yëngal.
Non, lépp ma yëngal moom daal, na dóor rek ñu bég, waaw.
Ok sëñ bi, merci.
Kontaan nañ si yéen itam.
Si sañse nga de.
Ah, merci. Lépp Ko waral ngoone.
tudd? Ah, bésu El Hadj Keita moo waral nga def nii.
Doomu Medina bi moo waral ma sàjj nii ba mu bëri doole.
Lan nga ñu mën a wax ci El Hadj?
Ah, li ma leen mën a wax ci El Hadj Keita lenn dong la, muy xale bu baax, xale bu yaru. Kon bu tey bu wootee, waa Medina ñëpp a war a siif, ñëpp a war a sàjj ba mu bëri doole, ñëw wuy si ko. Rawatina mu jël bés bi tuddee ko suñu leader ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi, borom Medina. Bu ko tuddee bés bi, moom tamit mu jël ay gazelam Ay gazelu jabaram, jox leen ay billets yu bëri, macha Allah, ne leen dem leen ca bés ba, taaral leen bés ba. Kon
Yéen ay gazelu jab soxna madame nan les gazelles de Lissa Ndoye.
Muy jàpp jeex na tàkk.
CDC.
Waaw, baax na daal.
Loolu for na de.
CDC muy xew mi. Caisse de dépôt et de consignation.
Kenn du Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Dañuy ñaan Yàlla mu doon maire
Madame Ba nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, suñu yaay ju baax, lépp nag moom la. Ñun nag ñoo tuddee suñu bopp les gazelles de Lissa, mais El Hadj nag moo tax ñu teew fii, tëj suñuy buntu, tëj suñu lépp, sàjj lu am jom, ñëw fii rek pour bége nag El Hadj. Dañoo yàgg nag te xam ne lu yàgg dëgg la, te mooy suñu woykat Médina, le meilleur de la musique. Xanaa loolu dafa neex.
Yéen Médine ngeen dëkk?
Medina lañ dëkk.
Mais lan ngeen di wax le fait que mu tëgg soirée ma daal di ne moom daf ciy rendre hommage yi nga xamante ne mooy papam Thione Seck?
War a rendre hommage boobu, jox na ko ku ko yàllool. Suñu papa Thione Seck, li mu def ci réew mi dafa bëri. Normalement waroon na am hommage avant lii. Kon bu Yàlla dogalee tey jii xale bu ndaw bi dëkk Medina ñoo ne da koy rendre hommage, du ñu def lu dul sant Yàlla. Waaw, di santaat bu baax a baax, rafetlu rendre hommage bi, parce que defal na ko ku ko jar. Ñu koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fa mu jógee, Yàlla ji xare ko àjjana firdawsi. Macha Allah, rafet na ba pare.
Ngeen ñaanal suñu leader bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ba mu doon maire, incha Allahu rabi, le 23. Bu boobaa ñu xam ne lépp.
Kookoy Messi.